Bakel 24 la ñu àndal dellusiwaat fii ci Bawal. Ñi ngi fii ci ngi nga xam ne moo di centre bu mag bi, centre Aynou Rahmati. Nee naa la nag seet si kan ñu ni ki nga xam ne moo di Baye Modou, nee naa la borom MMB, borom BMC, moom la ñu fekk si waat tey fii ci Touba. Nee naa la 28 nañ ko doon baaxoo di def, moom la ñu dugg fekk si waat ko. Xale bi nga xam ni ci ñaw rek fii ci biir centre bi, ñawkat yaa ngi fi, waaye ki nga xam ni moo di xale bi nga xam ni moo xew ci jamono, Baye Modou borom BMC, moom laa fekk ci centre Aynou Rahmati fii ci 28, Touba 28. Bakel 24 nag niñ koy baaxoo di def, seet si bu ñu mën si seet si, seet si nañu ndaanaan waa BMC. Gars yi, toppale ma dem ci Baye Modou.
Gaynde dudu kaño sël nag bu tubaab bekkel la doomu fas ak mbaam, ñun ñooy ndaanaan wuy ndaanaan, ñun la public bi gën a miin. Surtout siri sax ak day mu rafet yëngul Xadija mooy sa yaay. Ndaanaan, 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 ñun la public bi gën a miin. Li ma ci neex mooy mu ngi siri ñëw Cissé.
Comme ni mu leen ko waxee, egsi nañu fi nga xam ni moo di centre Aynou Rahmati, waa BMC. Nee naa la ki nga xam ni moom la ñu fekk si waat tey, gis ngeen ni nga xam ni moom la ñu wane ak yéen. Képp koo xam ne da nga bëgg sañse bu jaar yoon, nee naa la ci li nga xam ni moo di jëm ci wàllu abasanso wala tamit fii la fil bi gars yi di ñaw, ni koy ñëwee ñaw bu doy waar, noo xam ni noonu lañ ko ci ñëwee. Lépp loo xam ne da ngeen koo bëgg rek ci wàllu tissu, muy góor, muy jigéen, mag, ndaw, bépp lu ngeen ko bëggee rek, bépp ñaw bu ngeen ko bëgg, waa BMC taxaw nañu ngir changer Sénégal ci solo gu bees tàq, changer Sénégal ci abasanso yu jaar yoon, waaye changer Sénégal ci li nga xam ne moo di deux couleurs yi nga xam ne moom ngeen taamu. BMC moo ko fi indi. Baye Modou nag la ñu fekk si tey ci fii ci centre bu Aynou Rahmati. Nee naa la ci Touba 28, da ngeen gis numéro téléphone yi ma affiché ko ci suuf léegi léegi lay doon, incha Allah. Bala ma jox Baye Modou numéro 2, moom itam numéro 1 wala numéro 2 rek, mu wax ci kaddu fi nga xam ne moo di centre Aynou Rahmati BMC daal, ñëw yu baax ci kanam da ngeen ko xam. Baye Modou, gannaaw bi ñu la nuyee, sant la, tey ñu ñëw fekk si leen fii ci Touba. Tey lan ngeen yëg ci centre Aynou Rahmati, seen taxawaay?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaanal si Mountakha mu yàgg fi loolu téer, di sant tamit bu baax suñuy waajur yi nga xam ne ñoo ñu ko yombalal ban man koo jàng ba man ko nii ba tey jii ñuy gérer suñu place. Tey kontaan bu baax a baax ci ñëw béegi di ñëw, ndax tamit teg ci jóge fi sori ñëw ba fii daanaka ak ñun ndaw yi ñuy def nii, xam nga gëm-gëm bi ak liggéey moo waral, ndax bu nekkoon ci leneen du ngeen ñëw. Di leen ci sant bu baax a baax a baax.
BMC fii ci biir centre bi, lan mooy taxawaayam? Yéen ñu gis ngeen di ñëw qualité, lan moo waral loolu?
Waaw, ginnaaw buñ sante Yàlla, loolu tax ñu di ko def mooy ay ndaw lañ te jomb nañ di laaj kenn wala ñu jomb di laaj suñuy parents fii ñu toll nii. Moo tax ñu jaayante jàng métier bi na mu waree ba pare tamit continuer nekk ay xale yu ndaw, gëm suñu bopp. Te it jàng bi yàggul, diggante bu gàtt la ñu jàng ko di ko pratiquer ba dikk ci centre bi Touba. Fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ defee lépp, continuer di fa nekk. Kon loolu yombul ci ndaw yi léegi daal. Moo tax ñu créer place entreprise Baye Modou Création BMC. Ñu nekk ci di góorgóorlu comme nii ngeen ko gisee nii daal. Te it lépp am na fi, dara manqué wu fi tamit teg ci.
BMC, lan mooy initiative am ci Touba, ci création yi ñaw yi ak yooyu, tissu bi naka la?
Waaw, moom nag nekk na nit ku gëm boppam, koo xamante ne daanaka lu dóor waar ñoru ko daal, waar yi donc ñor, te it nangul kenn ku ko yeb ci liggéey bi, ba da koy wàll ay employé am ba ni ñuy liggéeyee noonu la. Boo dikkee ci place bi, amul wax, amul dara, agsi nañ rek nuyoo, jàmm sant kafre, après nekk ci waar yi. Buñ xëyee suba gi dañuy nekk ci waar yi, amul taxawaal, amul dem fenn. Suñ posé añ moo koy def, añ amul sax toog dallu wala nelaw wala dara, dañuy ànd rek nekkaat ci ba wàcc jot, kuy soo dallu soo ko dallu. Bu événement jotee tamit noonu, ñu wax ñun suñu mbégte mi ngi jëm ci lépp rek, nit ñi sañ-sañ muy rafet. Te it niñ nekkee xale ne ngeen ko gisee nii, yemul fii dong daal, lépp la ñuy ñaw ci lépp loo bëgg. Costume africain bi dañ koy ñaw, même veste yi normal dañ koy ñaw, ak leneen loo xamante ne góor dana ko sol muy rafet, ak lu mu mën di doon ak nu modèle bi mën di demee ak noo ko yaakaaree rek. Boo ñëwee fii dana mel noo xamante ni yow na nga ko bëggee woon ak ni muy amee sax du doon benn, ni nga koy bëggee ak ni muy amee sax du doon benn. Comme ni ñuy waxee, ni ñu koy waxee daal, mooy yoon wi nag moom yàgg na, metti na, ndax Touba lañ ko jàngee métier bi ba man ko, suñu borom dogal ñu demaat Dakar, demaat nekkaat fa embauchement, mais formation la rek presque, ndax changé na suñu loxo bu baax a baax a baax, wanaan ñu yoon yi ban gën a xam liggéey bi, gën a xam ni ñu koy defee, ba yóbbu lu ñu dara loo xamante ne tey jii gëm nañ suñu bopp, loo xamante ne boo ñu yóbbu woon sax fa tubaab yi nga xam ne ñoo ko créé, gëm nañ ne duñu ko dàq, te dañuy jaar ci yoon ñu koy jaaree ñoom.
Léegi ku wax Touba wax ñaw bi, yéen ngeen tarbiyu loolu. Ba xam Aba Samso ngeen mën a ñaw wala bàyyilaat yi, ku wax Touba wax bàyyilaat, wax garambu bu tey ngeen ñëw moderniser, indiwaat ñaw yi, modèle yi, ban kàddu nga ciy wax?
Loolu li ma ciy wax nag mooy maanaam njàngi métier mi te fooyee woo ko daal. Ba pare teg tamit yemuñu ci tamit comme si que ni ñu koy ñëwee nii nii rek, nga xam ne dañuy ñëw costume africain bi nii comme ni ko gars yi xamee nii. Lépp loo xam ne góor da koy sol rek ak lu mu mën di doon, loo xam ne góor da koy sol tam jaar yoon, boo dikkee dana la ci defal lu mucc ayib. Te it dana nekk yoon woo xamante ni na nga ko bëggee sax ak nañ koy defee dana doy waar. Duñ ñëwal kenn muy daw, duñ ñëwal da ngay ñëw indaale ñeneen.
Léegi BMC seen i marque, lan moo marque bi fi mu toll nii, lu muy signifié ci Sénégal ak fan ngeen bëgg ñaw bi egg fi?
Waaw, ñun moom yemuñu ci ñaw nii nii rek nekk ci xëy wàcc nit ñi sol ñu, déedéet. Ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy dem ba tur bi weesu fii, ñu koy dégg feneen ak feneen, ñu yor ay boutique yu bari, ñu xam ne lii comme ni boo gisee ay 6.9 ñuy def ak yooyu.
Kan moo financé BMC?
Kenn financé ko.
BMC ñàkk boppam lay demee.
Waaw, ci gëm-gëm boppam, dóor boppam.
État jàppu ci, kenn jàppu ci.
Du état. Maa ngi tuub ci kàddu gi sax, du bàyyi bi ko jur, du kenn. Gëm-gëm la ak yoonu boppam. Gëm ni fii la war a àgg dox te li naan Yàlla moom gëm-gëmu doomu aadama rek la xam. Boo demee mu fekk si la, waaye boo toogee mu toog di la xool. Gëm-gëm lañ doxee ba tey jii mu agsi fi mu agsi nii. Amul kenn ku ñu mën a taxaw ne man maa ci jàpp wala maa joxe lii wala maa def lii mu tax mu toll fii mu toll nii.
Léegi lan ngay lancé client yi ak ñi nga xam ñi ngi dégg BMC te egg guñu fi woon, ku ñëw BMC naka la moo ko fekk?
Waaw, li ñuy wax ci clients yi ak gars yi mooy di leen bàyyiloo xel ni ñu gën a jàpp place bi, gën a jàpp BMC, ñëw bu baax a baax a baax. Te it képp koo xamante ne joxe nga fi ñëw, ma lay koy bàyyiloo xel, bul yàkkamti boo bëggee lu rafet te bul taxaw, ndax da nga fi nekk ak say morom te ñoom ñëpp dañuy àndandoo ñoom tamit di taxaw di soññee comme yow ni ngay soññee. Kon ku ñëw rek te bëgg lu rafet, da ngay dal toog ñu defal la lu rafet nga yóbbu ko. Te it fonk nañ kàddu gi ci benn côté, lu mën a nekk danaa la mën naa nekk bis nangam jël si ko, bu munul nekk danaa la munul nekk, da ngay xaar.
Seen marketing BMC jafe na ci Sénégal wala jafewul ci Sénégal?
Waaw, mën naa ne jafe na ci Sénégal, ndax booy seet ñi créé marque ñu bari mënuñ métier bi daal, dañoo jekki-jekki rek créé ko, am ay employé ak seen tur àgg fenn fi, ñu am financement rek daal di jàll.
Kon daal am mbaam taxul a bari mbaam.
Déedéet, am mbaam taxul a bari mbaam. Te li olof naan ñi mën a kort dëgg amuñu mbaam.
Kon am ngeen seen mbaam.
Am nañ suñu mbaam.
BMC ay ca adresse yi, fàttali ko encore.
Waaw, BMC mu Baye Modou Création. Lu waay bëgg am na fi ak noo ko bëggee nu mu demee. Tey li gën a jafe ci ñaw la ñuy def, topp ñu modèle rek dañuy créer. Waaw, topp ñu modèle rek nag dañuy créer rek. Waaw, li gën a jafe Suñ création fu ngay jël, maanaam comme ni gars yi tëddee guddi di seet nekk ci TikTok bi ak di nekk ci affaire yi di reetaan ak nekk ci YouTube bi, ñun dañuy jara yor connexion tëdd guddi nekk ci modèle yi comme suñ ñun nan la ñu war a mën a créer ba gars yi gën a bëgg.
Seen création fan ngeen ko jëlee?
Te li ñuy créer du bokk ci li ñuy gis ci keneen, nga xam boo ko solee da ngay xam ni doo ko gis feneen wala yow ci yow lañ koy njëkk a gisee. Ñun loolu mooy suñu yitte.
Tàggatoo, nuyu waa Touba, nuyu waa sant.
Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant yéen, di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def, di ñaan Yàlla fay la ci te li ngeen bëgg ci seen bi Yàlla na ko Yàlla mottali, àggale ko fu kawe kawe kawe. Lii yombul daal, magum jëmm déplacé ci ay xale yu ndaw, kon loolu sant Yàlla la. Kon lii wane na ni kon dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a xam yoon yi, war a gën a xam fi ñu teg suñuy tànk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla dolli bu baax a baax ba beneen yoon bi ñu fi ñëwee fekk mu gën a kawe neneen ñuy boole di émission di baat rek ngeen di ñu baale incha allah. Gars yi maa leen a xamal ne waa BMC Baye Modou Création ak i employé am ci centre commercial Ay Rahmati Touba 28 fii rek lay xewee, amul feneen. Ku bëgg lu rafet dawal ñëw, ku dem feneen te dégg lu rafet te xamoo ko ñëwal fii, fii rek lay amee.
Jërëjëf, dégg ngeen kàddu yi nga xam ni Baye Modou wax na ko ci, jëmale ko ci entreprise bu mag bi, waaye itam fii nga xam ni la ñu toog tey waa BMC, nga xam ni création rek lu jëm ci wàllu modèle yu doy waar la ñu def. Kon lii la leen Bakel 24 indiloon fii. Mën ngeen a woote ci numéro téléphone yi nga xam ne affiché naa ko ci suuf ci barre bi, ngeen mën a contacter waa BMC. Bu fekkee say nopp neexul, mën nga ko woo ci 77 390 96 87 wala 76 856 45 03. BMC Baye Modou Création fii ci centre Aynou Rahmati, moom kese lay doon, moom rek ci Touba. Ay modèles yu wóor te wér te wóor, sañse fii la fekk baax. Min ngeen alxakim bàyyi rek la ñu am BMC. Jaajëf.